Misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Nooru Daarayni Touba ci kanam, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu fépp foofi ab collecteur nekk wala ab coordinateur, waaye itam jiital ci nuyoo bi bàyyi Serigne Diop di jëwriñu Touba ci kanam, di ci teg sëñ Mohay Ndiaye ak sëriñ Modou Diouf ak soxna Ndeye Kebe ak sëñ Abdourahmane Diop ak sëñ Ahmad Dieng mi nga xam ne moo jiite Lombardia bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di sant bu baax ci teew gi ñu teew fii ci siyaar bu mag bi, di siyaaru bi ñuy defal sëriñ Mamour Mbacké. Ca kenn ku ne xam ni ci sëñ Mourtala ci la siyaar bi tàmbali woon, ñu décréter ko bis bi. Mboolem képp kuy ab jullit ci nga bokk, ci dëkk ci gox bi ñu nekk ak sax fépp tam ci Italie. Kon loolu rek day wane ni tey mel na ni Italie gépp daje na fi, muy góor ñi, muy tam soxna si, soxna yi. Di ñaan Yàlla siyaar bi yàgg ko def lool, sëriñ bi yàgg fee ñëw, di ñaan Yàlla itam mu yàgg ñu fee fekk. Ginnaaw loolu it, fii ci Brescia fi lañ koy defee, ci saal bu mag bi nga xam ni yàggees na ko fee defee. Di ñaan Yàlla ñii di Touba ci kanam, góor Yàlla yi ñu ngi nii suñu wet, ñoom ñëpp takku fenn fu ne, kenn ku ne fi mu ne ak région ba nga xam ni foofa nga jóge, ñoom ñëpp ñu wuy si liggéey bu mag bu sell bii. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci turu sëriñ Abibu ak sëriñ Abdul Ahad ak mboolem ñi ëmb Touba ci kanam ak mboolem li ëmb liggéey Touba ci kanam. Liggéey bi nag des ko yàgg wax lool, ca résultat tam yàgg na cee feeñ, mooy laaj lu ñu man di ko def itam fu xam. Yaakaar naa nag biñ leen ko dalee wax ba léegi, jënd jëmm ju nekk ak foo mën a nekk ci àdduna bi te saw ñàkk di ca dem, yaakaar naa ne boo demee Touba, rawatina sañse yee ñi toll fem ne ci jaayante bi, defe naa di nga xam ni la nga joxe woon di nga fa gis loo xam yow boo sàgganee di nga ca xeeb sa bopp. Kon ñu ngi ci soññi ñëpp, di soññee ci jaayante bi nga xam ni lancé nañ ko, ca it kenn toogul, Mbàkke Mbàkke yaa ngi ci, kilifa yëpp a ngi koy joxe, taalibe itam ñëpp ñu ngi ci joxe seen kem kartan. Kon képp koo xam ne kii defagoo ci dara rek, boo déggee yaakaar naa ni déggoon nga ko bu njëkk, waaye kon lii ñuy wax ab soññee la. Am na soññee tam yu fi jiitoon sànq, sëñ Ahmad Dieng doon ko defe ak sëñ Mahamadou Tall, loolu lépp ci soññee yi la. Kon jaayante bi la ñuy soññee. Carte yi nag moom day warteef ci ñun, kenn ku ci nekk boo mënee jël bolog nga di ko wecc ko, nga di ko def. Bu fekkee munoo ko tam, fuñ koy wecc ko ak dëkk bu mën a doon, boo ko gisee nga jënd ca ngir jëmmi Sëriñ Touba. Ndax liggéey Sëriñ Touba kat du ràpp mukk, du raaf mukk, te kenn ku nekk tam la nga cay def, defe naa di nga ko gis tey, waaye la nga cay gis ëllëg moo ëpp, ndax sëriñ bi moo ko waxee noonu. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax rek te gën a feer ci liggéey Sëriñ Touba bi. Di sant tam rajo bi nga xam ni mooy online bi nga xam sëriñ Modou Mbaye Baye Fall moo ko yor ak ñi ci feggool ñëpp, di leen gërëm, ndax fépp foo xam ne fi rek événement am na fa, wax dëgg Yàlla ñu ngi suñu biir di génne li nga xam ni moom lañ fiy def, di génne li nga xam ni moom lañ fiy wax. Liggéey bi ak jëf yi yëpp ñu ko génne, ñoom it kenn mënu leen ci liggéey bi ngir di ko tasaare ba fu waay mën a nekk, donte da ngaa ne sa ruq sax, bu la Xassida online itteelee, boo xoolee tous liñ ci gis mbiri li nga xam ni mooy mbiri Touba Ca Kanam, ñu di ko ci génne. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Touba Ca Kanam Nooru Daarayni ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex.
Mu mel ni ñoo ngi fii ci bis bu màgg bi, bis bu sell bi di 8 juillet, di journée Cheikh Amadou Bamba. Waaye di ñaanal jàmbaar ja Cheikh Mamadou Mourtala Mbacké, yàlla na saa borom dolli ko ay leer. Waaye doom ji fi nekk di Cheikh Mamor Mbacké, yàlla na saa borom guddal aw fanam, wére ay ceenam, ba yéene ji waajuram aman ci liggéey bi fu mu ko bëgg a àggale rek mu àggale ko, ñu ànd ko moom ci barke borom Touba. Waa ginnaaw loolu noo ngi siyaare bu baax a baax sunu jàmbaar ja Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom guddal fan, guddal aw fanam, wéral ay cëram. Ginnaaw noonu noo ngi siyaare bu baax a baax kilifay Touba ca kanam, ci njiit la Serigne Abibou Mbacké. Buñ ko nuyoo siyaare ko, dinañ mën a nuyoowaale mboolem kilifa yi nga xam si ni ñoom la àndal liggéey bi. Waaye comme ni lañ ko waxee woon ci kàddu yu jëkk mu mel ni ñoo ngi fii ci barab bi ci juróom-ñetteelu fan ci weeru juin, muy bis bu màgg, journée Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ni ñu ngi koy defee fii ci Touba Brescia, waa Italie gépp bokk ko. Waaye ñoo ngi fii ci taabal Touba ci kanam, ànd koog mboolem jëwrin yi, Baye Naar Wadd ak Serigne Pape Gueye ak Serigne Mbaye Niang ak mboolem ñu fi nekkal, Serigne Mbaye Ndiaye moom it Touba Veneto, ak Serigne Alaaji Gueye bëgg Fàllu, ak Serigne Ama Dieng, Baye na Baye Yaram Fall, ak Serigne Sam Sey, ak mboolem soxna Kumba Ndiaye Cissé ak soxna Fatou Ñing, ak mboolem kilifa yi nga xam si ni ñoo yore liggéey bi, ñoo ngi fii ci taabal ji fas yéene ànd ak ñun liggéey bi. Kon xam naa li ñuy def rek, dañuy daal di jox kaddu gi, dañuy jox kaddu gi bàyyi Serigne Mbaye Niang, kon mu andi ci kaddu rek incha allah jëme ko ci liggéey bi. Kon Serigne Mbaye, bu fekkee yaa ngi dégg rek, ñu jox la kaddu gi nga andi ay kaddu ci participer ci bis bi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, ba fu mu bëgg a àggal liggéey sëñ Tuubaa, fu mu àggal diine islam, ñu màggale ko fa te ñu ànd ko ak ñoom. Di ci teg sëñ Abibu, sëñ Abdoulaat Abibu, di ci teg Baye Serigne Diop mu yóbbaale coordination Italie yëpp. Di leen nuyu, di leen siyaar, di xam ne ñu ngi nii ci le 8 juin bi, ci bis bi nga xam ne dañ koo jagleel leen sëñ Serigne Touba, jaare ko ci sëñ Mourtala. Ñu doon ko ànd ak moom ba tey jii sëñ Mamor Mbacke ñëw fi di ko fi jëmmal. Sëñ Mamor Mbacke ñëw fi di ko fi jëmmal, ñu ànd ko ak ñoom. Di ñaan nag mu yàgg lool. Di xam ne ñu ngi fi ci table Touba ci kanam, di soññee liggéey Touba ci kanam bi. Di xam ni sëñ Abibu dafa woote jaayante pour màggal gi jub si, barab yi nga xam dafa daan am jafe-jafe ndox ak jafe-jafe yu nit ñi jaar, ñu jublu ci balaa màggal ba man ko yéwénal, ba li dala niñ ci màggaluk daaw gi bañ leen a dal ren wàcc te mun a àgg fa nga jëm, te jafe-jafe ndox yi bari moo ko indi woon. Kon sëñ Abibu moo tax mu woote jaayante ni ñu mbokkal pas-pas ñëpp, mi ngi leen di woo ci jaayante bi. Ah, ki nga xam ne nag moom liggéey bi ñu koy liggéeyal muy sëñ Muntaxa de, ba mu ko déggee dane moom dañ ko war a sas, ginnaaw moom nag moo soxla ñu sas ko, kon ñun taxuñ ñuy wax. Kon nag ñu ngi leen di soññi, di leen gërëm, di wax ne nag lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa lañ ko tudd, waaye liggéeyal suñ bopp la, ndax ñun ñoo koy liggéey, ñoo koy jariñoo. Xanaa kay sëñ bi daa baax ñu liggéey ko jariñoo ko, mu fayaat ñu ci. Kon ñun ñaari fay la ñuy am. Kon moom ñu ngi ci soññi ñëpp, di ci gërëm ñëpp, di wax ni daal ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi woo ñëpp daal ci liggéey bi. Kon ñu yemale kàddu yi foofu, ndax ñu yàllale ci beneen mbokk taalibe yi, ñoo jotale leen kàddu yi foofu.
Bu ko defee kon xam naa dañuy jox kenn ci mbokki taalibe yi ñi nga xam si ñoo seq liggéey bi, muy Serigne Sam Sey Touba Milano. Moom la ñu jox kàddu gi, moom it mu andi kàddu barkeelam incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom yàggal te wéral ko, yàlla na sutu fan ci askanu Maam Maaram. Di nuyu Sëriñ Abibu Mbàkke, sunu njiit, sunu sëriñ, sunu xarit, ak sëñ Abdoulaat Abibu, di wàcc ci coordination bu Italie ci njiitul Baye Sëriñ Diop. Di nuyu sama jëwrin Baye Ahmadou mi jiite coordination bi, mi jiite Lombardia bi, Baye Naar sunu jër ak sëñ Cheikh Badar. Di soññi mbokki taalibe yëpp ci liggéeyu Touba ca kanam bi nga xam ni dara féetewu ko kaw ci liggéeyu sëñ Touba. Ndax man damay faral di wax ne mbooleem li ñuy liggéeyal sëriñ Touba ci Touba lépp ñun ñoo koy bénéficié woo, ba pare sëñ bi dig ñu ci payuk ëllëg. Kon loolu liggéey bi war naa mën a yomb. Bu dee tëli ñoo ciy jaar, bu dee làmp noo koy niitoo, bu dee barab ba noo koy siyaare. Kon lu ñu def ci Touba nun suñu bopp lañ koy del, ba pare sëñ bi dig na ci ñetti del, dañu koy dencal, dollil nu ko, delloo nu ko su ëllëgee. Kon Touba ca kanam su fu waay ne tey dégg sama message, na nga fexe ba sa dara dem ci. Ndax sëriñ Abdul Xudoos Mbàkke mu tedd ma moom borom daaru dafa waxat ni liggéeyub sëñ Touba bu ñu yëkkati nee na na nga fexe ba sa dara dem ca. Waaye nga dib taalube Naan Touba liñ fi def, ni jumaa ji mel, ni tëli bi mel, ni barab bi mel, boo ko waxee ba pare baax na, waaye na nga xool ba xam yow sa ñaataa ci dem. Loolu rek mooy di ci am solo. Liggéeyub sëñ Touba bu ne sañ nga ko yéem, waaye boo noppee nag na nga xool ba xam yow sa ñaataa ci dem. Kon nag ñi ngi ñaanal ñëpp, di ziyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sam, jërëjëf ci kaddu yi am solo yooyu. Bu ko defee rek kon xam naa dañuy daal di wéyal ak ñenn ci jëwrin yi. Bu ko jëmee ni Alaaji Gueye bëgg fàllu, moom xam si ni mooy coordinateur général fii ci Touba Brescia, moom lañ fekk si, moo ñu dalal. Xam naa dañ koy daal di jox kaddu gi rek muy andi ay kaddu yi barkeeloom ci bis bi kon.
Auzu billahi, bismillahi, barke Cheikh Ahmad Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nun waa Touba ca kanam Nour Daarayni ak seen mbokkum taal bëgg Fallou Gueye Touba Brescia moo leen di ziar bu baax a baax. Leen sant nag ci wuyu si génn wuyu si, ndax daa mel ni bis bi mënut a ñàkk te daa mel ni feeñ ci, ndax itte woon nañ ko lu mel ni lool, ndax gëj naa am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nooru Daarayni Touba ca kanam. Bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Nooru Daarayni Touba ca kanam bu Italie, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Tey noo ngi fii ci Fiera bu Montichiari, Brescia, pour nekk fii ci 8 juin bi nga xam ne moom la ñuy defal sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Mourtada. Ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal mu yàgg noo fekk si fii, ñu di ko siyaar bu baax a baax. Waaw, di nuyu mboolem ñi aju ci coordination bu Italie, jawrin ji nga xam ne moom lañ fi nekkal ci coordination bi muy Ahmadou Dieng Tindodi fii ci Lombardia, ak Baye Nar Wade, ak ñoom sëñ Bëgg Fàllu Modou, ñoom sëñ Modou Badar Mbaye, sëñ Mbaye Niang ak mbokk yi ñu fi nekkal ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñuy liggéeykat yi wax dëgg Yàlla jàpp ci Touba ci kanam bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni gën a soññee rek ci liggéey bi. Ñoo ngi fekk soxna Koumba Ndiaye Cissé aussi ak soxna Ndiaye, ñoo ngi fi nuyu soxna nu mu tuddati, soxna Fatou Ñing aussi, ñu ngi fi ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla jàpp ci liggéey bi. Ñu gën a soññee nag rek, di soññeewaat bu baax baax liggéey bi comme ni ko jëwriñ yi waxee, ñu gën a jàppaat ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi sant bu baax wax dëgg Yàlla, ni ñu ko taxawaay bi rafet na, jekk na. Waaye nag comme li wolof di wax ni boo waxagul moomoo sa bopp, yaa moom sa bopp, waaye boo xisee wax moomatoo sa bopp. Tey wax nañ ba pare ci liggéey bi, kon léegi moomatuñ ci suñu bopp, kon nañ gën a góorgóorlu, gën a ñaax suñu bopp bu baax a baax ci liggéey bi, jàpp ci pour jëmale ko kanam incha allah. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf ci kàddu yi am solo yi, waaye jërëjëf ci kàddu yi soññe yi, waaye jërëjëf it ci kàddu yi fàttale yi. Kon ñoo ngi lay jaajëfal baax. Bu ko defee kon xam naa dañuy daal di jox kàddu gi Serigne Modou Gueye.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, may nuyu baax te di leen siyaare. Serigne Badara, may nuyu baax te di leen siyaare, di nuyu jiital nuyoo bi suñu xalif général de Mouride, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, te suñu borom gën koo yàgg suñu kanam ak ay rakam yëpp. Di wax ne tey ji ñoo ngi fii ci Brescia, dëkk bi nga xam Montichiari, di ganale sëñ Mamor Mbacké. Di wax nag ñu ngi ñaanal suñu jàmbaar ja sëñ Moutala Mbacké, Yàlla gën koo yokk leeram ak si barkeem, ndax lépp moom la. Di wax ne rek sëñ Mamor Mbacké yàlla na fi yàgg ñëw ak ñu fekk barke Seydina Mohamed. Di wax ne rek Touba Ca Kanam wax macha Allah, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool. Ñu kan def lañ ko defaat rek, maanaam ci lu mel ni bu xawee Touba Ca Kanam ñëw na fi teewal fi mbokk taalibe yëpp, ci njëli sëriñ Ahmad Dieng ak sëriñ Bëgg Fallou ak sëriñ Yaram Fall, sëriñ Badara Mbaye ak mboolem mbokk taalibe yëpp rek ñu ngi fi Touba Ca Kanam. Touba Ca Kanam nag wax dëgg Yàlla nekk na jumtukaay boo xam ne ñun mbokk taalibe ñoo ci war a jàpp, ndax bu si jàpp yaakaar naa li bëgg ci Touba nañ ko am. Ñu wax ne Touba Mbacké sunu sag la, sunu dëkk muy tiitaroo la. Kon nag jàpp naa ne Touba Ca Kanam jumtukaay la boo xam ne mboolem mbokk taalibe bu si jàppee rek li ñu bëgg def Touba nañ ko def. Te it dañuy wax ne liggéey bi ñuy def waxuma sax jullit yi, taalibe yi, waaye jullit sax dañ ci war a jàpp, ndax lépp lu baax la. Ndax boo xoolee bu dee Sénégal la, mën naa ne ñu ne weeru nekk 1000 francs, at bu nekk 12 000, 2400. Bu dee fii ci Italie ñu ne weer bu nekk vingt at mi 28 euros, loolu xanaa bëriwut. Kon jàpp naa ku ne fi nekk di liggéey loolu war ko mën a dagg yaakaar naa at bu nekk. Kon nag ñi ci woo ci mbokk taalibe yëpp, mbokk jullit yëpp ñu jàpp si, ndax ni ñu wax sëñ Mbàkke daan waxee rek, sëñ Fallu ne Makka ak Medina ni mel, ñoom ñoo ko def. Kon ñu Touba Mbacké gee ni mel ne ñun taalibe ñoo ko war a def. Maanaam soo xoolee taalibe yi wuñ ci xaar état mu ñu jàppale ci lenn. Taalibe yi Yàlla was ñu loo xamante ne si buñ booloo nekk benn, lépp mu bëgg liggéey Touba nañ ko liggéey. Yaa xam bu dee ci hôpital yi, bu dee ci ndox mu ñu naan la, bu dee ci assainissement, lu mën a nekk, su taalibe booloo nekk benn rek lépp mën nañ koo liggéey.
Wala si rek mooy rek ñëpp jàpp si rek te xam ne bu ñu jàppee li ñu bëgg dañ ko am. Bu daal ñu soñ mbokk taalibe yëpp rek ñu see jàpp te xam ne lii kat jumtukaay la boo xam ne ñu def lépp lu Yàlla gërëm la, lu suñu gërëm la, ndax li ñu def lépp, ndax wax dëgg Yàlla li ñu boole nii di ko dajale ñu def mooy da ci maanaam xool ci Touba gox bu manqué ndox ñu xëccal la ndox nga naan, bu dee ci daara yi ñu si jàppale ak social ci lépp. Kon lépp lu baax la, daañu soñ ñëpp rek, soñ sama bopp, ñëpp ñu say jàpp, xam ne bu jàppee li ñu bëgg nañ ko incha Allah. Kon ñoo ngi wàcc kàddu yi foofu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Sëñ Modou, jërëjëf ci kàddu yi am solo yi, waaye jërëjëf ci kàddu yi soñño yi. Comme noonu nga ko waxee rek, Touba ci kanam mooy di bàkku laaj lu ñu man di ko def mu xam. Te ku ne xam ne Touba ci kanam ba mu tàmbalee ak léegi rek lim réalisé gun bari na lool, te mel na ni mbooloo mi dëgg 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 wuy seeguñ. Kon noonu nga ko waxee rek, kon nan gën a soññe bu baax rek, gën a jàpp rek ba lay yàgg rek lépp loo xam si ni bëgg nañ ko ci Touba wala sëriñ bi bëgg nañ ci Touba, Touba ci kanam mën koo def. Waaye rawatina jaayante bi nga xam ni Sëriñ Abibulaay Mbàkke woo na ko ngir waajale ko màggal Touba 2024, ndax lépp loo xam si ni war nañ koo defaral sëriñ Touba ci Touba rek ñu mën koo defar incha Allah. Kon xam naa dañuy yamale foofu kàddu gi. Ok, bisimilah. Kon mbokk yi, ñoo ngi delluwaat di nuyoo bu baax a baax, waaye comme ni leen ko waxee rek, ñoo ngi fii ci taabale Touba ca kanam ji, ànd kook mboolem jëwrin yi nga xam si ni ñu ngi ci mboolem région yi ci Touba Italie gépp. Jëwrin yu bari teew nañ ci bis bi tey. Comme niñ leen ko waxee woon rek, di tey di journée Cheikh Amadou Bamba ci mboolem Italie, ci sunu jàmbaar ja Cheikh Mamadou Mourtala Mbacké daan ko amal. Ñoo ngi ñaan sunu borom dolli ko leer bu baax a baax, waaye taaw bii di sëñ Mamour Mbacké di ko teewe, yàlla na Yàlla guddal fan wi mu yàgg koo teewe, ñu ànd koog moom ci barke bi sëñ Touba. Comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi ci taabal ji ne ànd koog jëwriñ yi, ànd koog waa kër soxna Maam Jaara, ñenn teewal leen fi soxna Fatou Ñing nekk ci sama wetu ndeyjoor, waaye ci sama wetu càmmooñ soxna Kumba Ndiaye Cissé, moom it di kenn ci jàmbaari Sëñ Touba yi nga xam si ni ñooy jàmbaari soxna Jaara, waaye di jàmbaari Touba ca kanam, waaye rawatina di jàmbaari social. Xam naa comme ñoom lañ toogal fii ci jotaay bi, bëgg leen a jox ay kaddu rek, ñu andi ay kaddu yu soññee, waaye ay kaddu yu fàttalee jëme ko ci liggéey bi. Kon balee loolu rek dañuy jox soxna Fatou Ñing mu nuyoo, bu nuyoo ba pare rek ñu doog a wéyal incha Allah. Kon soxna Fatou, bisimilah.
Ñëpp di leen balu àq, di leen baal, ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Modou Mountakha, ñu ko ñaanal fan gudd loolu ànd ak wér, ba naal yi mu naanal maam ji tedd ji, Yàlla def mu eggal ak jàmm ak salaam, commencé nañu naal lépp ànd ak wér te lépp ñu ànd ko ak moom. Di leen di siyaar na yéen ñëpp ñi ma fekk ñëpp, sëñ Cheikh Badar maa ngi lay siyaar, nuyu suñu jëwriñ ñu fekk ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf soxna Fatou, jërëjëf ci nuyoo bu am solo, waaye jërëjëf ci présentation bu am solo boobu. Bu ko defee kon sama wax càmmooñ soxna Koumba Ndiaye Cissé moom it mi ngi fi, xam naa moom it dañ koy jox rek mu daal di nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu mën a wéyal incha Allah.
Asalaamaaleykum sëñ Modou Badar, ñu ngi lay nuyu di la siyaare Mbay, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu kilifay Touba ci kanam yëpp nag, di leen siyaare, rawatina ñi nga xam ñoo seq ak ñun social bi. Ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaare, di nuyu ñi ma seqal jotaay bi ñëpp nag tey ci bis bu màgg bu sell bi suñu jàmbaaje sëñ Mourtala moo ñu ko mayoon. Macha Allah, tey ñu daje fi nag di ko def comme ni ñu ko daan defee rek, di ko màggal. Kon nag ñu ngi leen si jaajëfal yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen sant, di leen soññ nag ci social bi, rawatina tamit jaayante bi, ndax ku ne xam na ni Touba tamit nawet bi ñëw na ba pare, te wax dëgg Yàlla Touba mbedd ni mi mel metti na, gan ñi buñ màggasee dañuy sonn. Kon jaayante bi tamit na si ñëpp jàpp ñu mën a defaraat Touba ba Touba mel ni Makka ak Medina. Bu loolu passé tamit social tabaski bi, tabaski ku ni xam ne li ci des bëreetul, te am na tamit julliti Yàlla yoo xam ne Sénégal ñi ngi toog di xaar wax dëgg Yàlla social, ndax seen loxo jotu seen ginnaaw. Kon koo xam ne mën nga see jàpp rek Yàlla tax, ak tamit loo xam ne boo lëggee ba demee sa bàmmeel da nga ko fekk nga jàpp ci rek, ñun ñëpp ñu wax dëgg Yàlla ñu génne di ci armoire yi, muy yére yi ak takkaay yi ak daal yi ak saag yi ak yëpp ak xaalis bi, ñu génne ko jox néew di yoole yi nga xam seen loxo jot seen ginnaaw. Maa ngi koy soññee sama bopp, di ci soññi soxna yëpp, di soññ julliti Yàlla yëpp nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf soxna Kumba Ndiaye Cissé, jërëjëf ci kàddu yu am solo yi, wala jërëjëf ci présentation boobu. Kon xam naa jombul xëy na dinañ dellusiwaat ci yow, waaye xam naa kon dañuy jox soxna Fatou rek moom it mu ñëwoon nu ci ànd ñu ay kàddu yu soññee, waaye ay kàddu yu fàttalee jëmale ko ci liggéey bu sell bii di Touba ci kanam, waaye rawatina liggéey bu mag bi itam di social bi nga xam ni yéen a ngi ci amal taxawaay yu rëy. Kon xam naa boo nu ci mën a andi kàddu yu soññee ci Touba ci kanam, ndax jombul am na soxna yoo xam ni buñ ko déggee rek dana doon ab soññee ci moom, waaye rawatina ndaw yi, waaye rawatina mboolem taalibe Sëriñ Touba yi fu ñu mën di nekk ci it àdduna bi, waaye rawatina fa la ngeen féete ca Touba Veneto. Kon nga andi nu kàddu yu soññee incha Allah jëme ko ci liggéey bi, bisimilah.
Sëñ Cheikh Badar, waaw, ñu ngi soññee di fàttali, matuñu sax soññee, Waaye di fàttali social Touba ca kanam bi, di nuyu Baye Gora Thiam mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di ko nuyu bu baax, di siyaar soxna Seynabou Dieng mu topp ci moom. Di fàttali suñu mbokki soxna yi ak suñu doom yi ñu jàpp ci social bi, dugal ci seen loxo, ndax ku ne xam ne tabaski gaa ngi jub si, te borom kër bi nga xam ne mën naa ut xaram, utal njabootam ay yére yu ñu sol, ak borom kër bi nga xam ne mënu ko, ñoo bokk yem ci Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom mooy séddalee nu ko neex. Kon koo xam ne rek jekkal nga sa njaboot ba mu jekk, sóoraaleel ñi nga xam ne seen njaboot jekkaguñu te ay nit lañ comme ñun. Kon ñu bàyyi leen xel, def te Yàlla tax. Ñu ngi leen di fàttali yéen ñëpp rek, lu waay am lu waay man, xeebuñu yéebuñu, luñ ñu jox rek ñu yóbbu. Di fàttali waat tamit suñu mbokk yi jaayante Touba ca kanam bi yi nga xam ne moom la sëñ Abi bu woote woon. Képp koo xam ne jaayante woo nga dugal ci sa loxo, te xam ne tam moom it amul sas, lu waay am lu waay man la def Touba ba mel ni Makka ak Medina. Ñu ngi koy fàttali ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Non, comme noonu nga ko waxee rek am na solo. Kon Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp noonu mboolem nun julliti Yàlla yi, waaye rawatina nun ñu xam ne ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ba liggéey bi nga xam si ni Sëriñ Abibu Mbàkke am na ko ci yéene jëmmal defar Touba, ànd koog su jàmbaaram ji, sunu kilifa Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool ak mboolem kilifa yi ñu ko àndal. Di ñaan rek balay yàgg rek mboolem jullit yëpp ak taalibe yëpp dégg woote bi ba mën a wuy si ci woote bi. Kon xam naa soxna Kumba dañ lay joxaat kàddu gi rek, sa kàddu yu mujj, waaye kàddu yu soññee jëmale ko ci liggéey bi, rawatina fële ca Touba Emilia Romagna, ndax jombul xëy na am na soxna yoo xam si ni buñ la gisee rek dana doon ab soññee ci ñoom ngir ñu gën a mën a sóobu ci liggéey bi di liggéey Touba ca kanam. Kon bisimilah.
Sëñ Modou Badar, mën naa dellu si waat rek di am mbégte contentement, macha Allah, ci teewaay bi nga xam teew nañ ko tey ci bis bi. Di ñaanal sëñ Talla Mbacke, Yàlla na ko sëñ borom fayal, ndax lii lépp moom la. Di ñaanal sëñ Mamour moom itam, Yàlla na fi yàgg yàgg teewe si bis bi ci barke sëñ Touba. Waa di soññee rek comme li nga wax, di soññi sama mbokki soxna yi, rawatina daayira Maam Jaara yi, rawatina daayira Maam Jaara, ñi ngi soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag, ndax social day loo xam ne nii wax dëgg Yàlla, koo xam ne yow da nga koy dimbale ci xamoo ko, loolu amul ngistal, amul dara, ndax bëri na ñuy génne seen alal di joxe, génne bëri na ñuy génne seen yére di joxe, ca ñin koy jox xam ñu leen, dañuy def rek ca Yàlla tax. Kon nag loolu nga xam moom la ñuy def, nañ ko continuer ci xam ne nii kenn ku ci nekk li ngay def ci lu baax moom rek la la suñ borom di fay ëllëg. Kon ñun ñëpp nañ leen jàpp, may soññi sama bopp, di soññi ñëpp, nañ génne yére yi si anam waal yi, nañ génne takkaay yi, nañ joxe ci xaalis bi, ci xam ne nii kat bu la Yàlla defalee xéewal ba nga denc ba desal, kon war ngaa war a mën a gestu ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw. Kon nag maa ngi ciy soññi ñëpp, di ci xaar ñëpp daal, di wax ni yére yi maa ngi koy dajale, maa ngi soxna Marème Mbow ak ñi nga xam ñoom laa seqal liggéey, muy ku mel ni sëñ Amadou Ñaan ak sëñ Moustapha Diagne ak ñoom ñëpp, Abdou Seck sama jarbaat. Kon ñoom ñëpp daal wax dëgg Yàlla ñu ngi may jàppale ci social bi rajo Milia. Kon maa ngi soññi ñëpp rek, koo xam ne joxe goo ci yére yi bala ma ko dugal si conteneur bi, maa ngi lay soññi nga joxe sa barkeelu ca xam ne nii kat loolu rek lañ fi am. Jërëjëf sëñ Modou, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax.
Jërëjëf soxna Kumba, waaye jërëjëf soxna Fatou, jërë ngeen jëf ci teewaay bi. Mu mel ni yéen a fi teewal daayira soxna Maam Jaara, waaye yéen a fi teewal day mboolem soxna Touba ci kanam, waaye yéen a fi teewal mboolem social bi, ndax ku ne xam ne seen taxawaay ci social bi. Kon noo ngi ciy jaajëfal, di ci përi di jaajëfal Baye Gora Thiam bu baax a baax. Waaye ginnaaw bu ñu nuyee mboolem kilifa yi nga xam si ni ñoo jiite coordonnateur bi, Baye Serigne Diop, Baye Abdourahmane ak Baye Mobil Khadim, Baye Modou Diouf ak soxna Ndeye Kébé ak mboolem jëwriñ yi nga xam si ni ñoom lañ àndal liggéey bi. Mel na ni jëwriñ yi nga xam si ni teew nañ fii tey ci bis bi, teewal nañ fi mboolem jëwriñ yoor yi. Kon noo ngi santaat bu baax a baax, di ñaan rek Yàlla defal nu ak dégg ak topp ba liggéey bi rek nu ni ko sëriñ bi bëggee rek bala yàgg rek ñu mën koo taxaw. Waaye di gën a soññewaat bu baax a baax ci social bi, waaye noo ngi gën a soññewaat bu baax a baax itam ci jaayante bi nga xam ni sëñ Abibulaay Mbàkke woo na ko, woote na ko ngir waajale ko màggalu Touba 2024. Ndax bala ñuy àgg ca màggal ga, lépp loo xam si ni Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg na ko ci dëkkam bee, ñu mën ko ko defal. Moo xam ay tëli la wala ay lamp wala fépp foo xam si ni ndox mi daana fi taa, Touba ci kanam bëgg na bala ñu àgg ca màggal ga ñu defal ko. Kon loolu ñoo ngi ci woo mboolem julliti Yàlla yi, waaye ñoo ngi ci woo mboolem taalibe Sëriñ Touba yi ak fu ñu mën nekk ci àdduna, waaye rawatina nag mbo taalibe yi nga xam si ni ñu ngi fii ci Touba Italie. Képp koo xam si ni joxe goo sa barkeelu, ñoo ngi la ciy soññ, waaye képp koo xam si ni joxe gaat te mën a joxe waat it ba tey, ñoo ngi la ciy soññ. Mboolem jëwri yi nga xam si ni ñooy coordinateur général yi nga xam ñu ngi ci régional, ñu ngi ci régional yi, képp koo xam ni boo jokkoo ak ñoom rek wala collecteurs yi koo ci jokkoo rek, incha Allah boo jokkoo ak ñoom rek dinañ mën a fexe ba see saw ñàkk mën ak sa àgg dugg ci liggéey bi. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal mboolem ñi nga xam si ni ñu ngi fii ci taabal Touba ci kanam, ànd ak ñun liggéey ba ca suba ba léegi, di wecc ko carte yi.
Waaye di soññee bu baax a baax ci liggéey bi ngir képp koo xam si ni fàtte woon nga liggéey bi, ñu mën la ko fàttali, waaye ngir képp koo xam si ni xëy na yëgoo woon liggéey bi, ñu mën a fexe ba nga yëg ko. Kon loolu am solo. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Waaye kay bisimilah, waa Touba ci kanam Nourou Darayni, ñoo ngi delluwaat di nuyoo baax. Ñoo ngi waat ci jitaay bu mag bii di 8C ci Touba Brescia, ci taxawaay bu mag bi nga xam si Cheikh Mamour Mbacké mi ngi koy amal, waaye ànd ko mbooleem mbokki taalibe yi nga xam si ñu ngi ci Italie ak li ko wër, ndax journée Cheikh Amadou Bamba la ñu wax mboolem ci Touba Italie. Mel na ni mbokk yu bari jóge nañ ci gox yu fasantikoo ñëw tawee ci bis bi. Ba tax na ñoo ngi nekk ak ñenn ci jàmbaar yi sëñ Touba yi, waaye ñenn ci jëwriñ nekk fekk Baye Pape Ndiaye. Xam naa moom lañ bëgg a jox kàddu gi mu présenté wu. Bu présenté wu ba pare rek, anduñu ab soññee jëme ko ci liggéey sëñ Touba yi yëpp, waaye rawatina liggéey bii di Nourou Darayni Touba ca kanam. Kon Baye Pape, kon kàddu gaagoog, bisimilah.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yëpp. Ñoo ngi jégalu bu baax. Man la ñuy wax Papa Ndiaye, Papa Ibrahima Ndiaye sax laa tudd, nekk fii ci Touba Verona. Waaw, dëkk fële ca Mbàkke Bawol. Waaw, xanaa doon di sant Yàlla rek, moom mi ñu may wér ak fekkeek tal bañ mën a teewaat, moom mi ñu may wér ak fekkeek tal bañ teew ba fekkewaat at mi di journée Cheikh Ahmadou Bamba Day fii ci Brescia. Di santaan Yàlla, sant sëñ Touba bu baax, sant Cheikh Mamadou Mourtada, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer ci barke sëñ Touba. Di sant sëñ Muntaxa ki ko di jottali suñu kàddu ci moom, di ko nuyu bu baax, di nekk ak suñu jëwriñ yi nag nga xam ne ñoom ñooy waa Nooru Daari ne. Xanaa soññ bi moom du leen lu dul rek gën a gën a gën a gën gën cee jàpp, gën cee góorgóorlu, ndax sëñ Tuubaa moom ku koy liggéeyal moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Lépp moom ay tànk kanam la. Kon te Nooru Daara ni moom tur wi rek wax na lépp. Waaw, kon ku ci jàpp moom di nga bëri ay xéwal, di nga bëri ay ngëneel, di nga bëri ay leer, di nga am jàmm fii ak fañ jëm. Yàlla nañ Sëñ Tuubaa dimbali di ñu may saa su ne xol ak jëf ak ay yu xeeti xéewal yuñ koy mën a liggéeyalee bu baax a baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Jërëjëf, maa ngi jégalu nag ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Baye Pape, jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu, waaye jërëjëf it ci kàddu yi ay soññe yooyu, waaye jërëjëf it ci présentation bu am solo yooyu. Kon noonu nga ko waxee rek, kon Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp nun taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ci àdduna bi yëpp, waaye rawatina fii ci Touba Italie, ba li nga xam te ni Serigne Abibou Abdoulaye Mbacke bëgg na ko, ànd ko ak naal yi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke mi ngi koy naal ci Touba. Yàlla na Yàlla def balaa yàgg rek nun ñëpp rek ñu dégg ko, ba dégg kàddu sëñ bi, man koo fekk ci liggéey bi yéen a jëm am. Ba tax na kon ñoo ngi kenn nekk kenn ci jàmbaar yi, muy Serigne Mbaye Niang, moom it di jàmbaar lool, nekk collecteur, nekk coordonnateur, waaye di jàmbaar lool ci social bi ci barab yëpp rek. Xam naa moom la ñuy jox kàddu gi, moom it mu andi kàddu yi présentation, waaye kàddu yi soññee jëme ko ci liggéey bi. Kon bisimilah sëñ Mbaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Touba ci kanam Nooru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balaax, di leen balaax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké ak sëñ Abibu Mbacké ak sëñ Abdoulaye Abibu, di ñëw ci coordination yi daal di jiital Baye Serigne Diop ak jëwriñ yi mu ci àndal yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Mbaye ñu ngi leen tudd, dëkk Touba Verona, taalibe Cheikh Massamba Diop, nekkandoog suñu mbokk taalibe sëñ Cheikh Modou Badar ak sëñ Maam Pape Ibrahima Ndiaye, moom it di jëwriñ ci daay Verona, nekk fa jàmbaar lool. Moom wax dëgg Yàlla kenn du ko soññ, moo lay soññ sax naan la fu ma toll. Kon ñu ngi leen di nuyoo ak moom, di soññeewaa rek, di wax ni liggéey bi moom sëñ Mountakha dafa noonu bu mu laal suuf noonu it ñi ko yor nañ doon ñu sawar, fu ñu bëgg màgg fa dina fa àgg. Jaayante bi sëñ bi bu yëkkati nag pour ñu fas yéene jublu ci waajal màggalu Touba 2024 bi, ndax daaw kat am na ñoo xam ni xëy nañ yendu ci dugub bi to après yendu àll pour ñu àgg fañ jëm jafe lool ndaxum ndox. Léegi nag ñu xool daal barab yi nga xam ne moo ci gën a am jafe-jafe, sëñ bi ne nañ ko gàttandu defar ko balaa màggal gi. Léegi nag moo ci la woote jaayante. Léegi nag jaayante bi dañ noon ne si waaye dani moom lu ci waay man ba mu waxee dañu commencé ne moom di tonne ciment. Sëñ Moussa Mbacke moom kii sëñ Moustapha Mbacke, sëñ Moussa Nawel moom itam dani moom joxe ne 5 million, wëlbati ko tegaat ca 100 tonnes ciment, moom la commencé. Jëwriñ yëpp nag ñu ngi joxe. Sëñ Mountakha moom doon nañ ko sas, waaye liggéey kenn mënu ko moom ba pare moom ñu lay sas. Kon moom nañ ma sas ji mooy loolu moom ab soññee la rek pour xam ne taalibe yëpp war nañ ca dugg. Nee naat nañ ko jotal ba foofu taalibe na ko dégg, fu taalibe mën a nekk nañ ko ko jotal ba mu dégg ko, ndax danoon moom nañ ko sas, waaye moom 100 carte yim sasoo at mi rek doy na soññee. Kon nag ñun xam ni borom liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi, ku ñëw ca nga koy fekk, ku dem ca nga koy bàyyi. Liggéeyal sëñ Tuubaa lañ ko tuddee, waaye liggéeyal suñ bopp la, ndax bu dee ndox ñoo koy naan, bu dee yoon ñoo ciy jaar, bu dee yoon ñoo jaar, bu dee ndox ñoo ko naan, bu dee fajukaay ñoo fay fajoo. Kon nag liggéeyal sëñ bi lañ ko tuddee, waaye liggéeyal suñ bopp Sëñ bi fay ñu ci la. Te foo koo gis ñi ci ëpp am nañ compte bancaire, buñ ca dee def dinañ fay taxi, buñ amul ca dinañ fay taxi. Waa compte sëñ Tuubaa yi nga xam ni boo ci defee doo fay taxi, mu dencal la ko, fulal la ko, làq la ko ba yàqaagul, boo ëllëgee mu yokkal la ko jox la. Waaye nañ ci góorgóorlu def ci, waay nañ góorgóorlu def ci. Waaw, ndax kat dañ noonu sëñ Saliou def noonu, doomu aadama ñaari biir rek la ko suñ borom booleel: biirub bàmmeelam, biirub addinaam. Biirub addinaam nee na bu mu ko soxal, ndax suñu borom a ko war la cay dem. Nee na biirub bàmmeelam na ko itteel, ndax lu mu ca deful du ko ca fekk. Kon nag liggéey def ci sëñ Touba lu am solo, ndax boo demee si biir bàmmeel di nga xeeb loo ci doon def. Kon ñu ngi gàttal kàddu yi foofu, di jox suñu jëwriñ sëñ Cheikh Modou Badar. Ñu ngi tuub di jégalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi.
Jërëjëf ci kàddu yi leer yooyu, waaye jërëjëf ci kàddu yi soññ yooyu. Comme noonu nga ko waxee rek, moom daal yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp rek, ban mën a jëfi ndigal yi ni ko sëriñ bi bëgg rek, bala yàgg rek li sépp loo xam sëriñ bi bëgg na ko ci dëkkam bee ñu mën ko koo jëmal. Moo xam ni ko Touba ci kanam di sàkkoo rek, muy tëli yeeg lamp yeeg hôpital yeeg paj yeeg yëpp rek, bala yàgg rek lépp mën a sotti incha allah. Ok, bisimilah, jërëjëf. Waaw, Touba ca kanam Nour Darayni noo ngi delluwaat di nuyoo bu baax a baax. Noo ngi fii ci bis bi di bis bu màgg muy 8 juillet, di journée Cheikh Amadou Bamba fii ci Touba Brescia. Ñoo ngi taxaw toog ak ñenn ci jëwriñ yi, ku ñuy wax Baye Fallou Sey ak Baye Moussa Ka ak Serigne Sëñ Mbaye Sey. Ñoom lañ toggal fii ci jotaay bi, fas leen jox kaddu gi, ñu andi ñu kaddu yi soññee, waaye ay kaddu yi leeral jëme ko ci liggéey bi. Xam naa la ci jiitu rek dañ leen di jox ñu présenté wu, wax fi ñu bàyyi ko, dëkk bi ñu bàyyi ko, mën a leeral naka la fa dëkk ba, na fa la liggéey bay doxee ca dëkk ba incha allah. Kon Baye Fallou, ñu jox la kaddu gi rek nga andi kaddu yi soññe, waaye kaddu yi leeral, waaye lay jiitu loolu boo mën a présenté ko, wax fi nga dëkk bi nga jógee, dana doon lu am solo incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Waaw, Fallou Seye, Touba Tarawa Diato. Maa ngi dëkk Tarawa Diato, wetu Ospitaletto Brescia. Waaw, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen balu àq. Noo ngi dëkk Touba Darou Khoudoss, bokk ci quartier Mokhlisina, wetu kër Serigne Souhaïbou. Liggéey bi moom noo ngi ci guddi ak bëccëg. Fii Fat Touré mi nekk Castel Mella, moom mooy suñu jëwriñ, moom la ñuy jox suñu versement ñun. Waaw, liggéey bi nag kenn ku ne war nga cay jàpp, def ko muy sa yëfi bopp, ndax wax dëgg Yàlla benn ñoo ngay roñ mbalit ma bu wér ci suñ koñ, ñaa ngi ñuy defal ay lamp, li leen war lépp daal ñoo ngi koy defal. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, na ñëpp góorgóorlu. 1000 francs ren ba def 12 000 francs yomb na lool, ndax ñun ñuy 28 euro la ñuy teg at mu jot te wàññiwuñu dara. Noo ngi sant Yàlla tey di naan dool xew li, ndax société bii kat bu ñëpp meloon na moom réew mépp ay dox. Waaw, ndax liñ fa Touba liñ fa def keneen defu ko fa. Daayira bari nañ fa lool, waaye Touba ci kanam def kenn defu ko. Jërë ngeen jëf, noo ngi leen di sant, jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Fallou, jërëjëf, jërëjëf, mën ngaa taxaw, jërëjëf. Ñoo ngi lay jaajëfal ci leeral yi am solo yi, waaye jërëjëf ci soññ bu am solo boobu. Comme noonu nga ko waxee, ndax Touba ci kanam aw bàkkam mooy laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam. Kon noonu nga ko waxee rek noonu la demee. Kon dañuy daal di jàll ci Baye Moussa Ka rek, ñu jox ko kàddu yi moom it mu daal di présenté wax dëkk bi mu jógee, boo defee mën a andi tuuti ci ay leeral ci li liggéey bi di Touba ci kanam. Kon Baye Moussa, kon bisimilah.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi xayra xadimihi wa radiyallahu taala anhum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi tudd Moussa Ka, bokk ci coordinateur yi nga xam ni ñoo bokk ci ñiy jaay carte fii ci Brescia. Man nag maa ngi dëkkee dëkk bu ñu naan Ospitaletto, bokk ci province Brescia, di yëngu ci Touba ca kanam, ne bokk ci liggéey bi itam. Di soññ ñëpp nag ñi nga xam ni maanaam ñu ngi dégg suñu kàddu, fu waay mën a nekk akub julit wala ku bëgg lu baax, Touba ca kanam moom jeexal nay wax. Maanaam ku ci def sa 200 weer bii, weer ba ci topp di nga gis fañ la ko defal, muy lu am solo, rawatina daara alxuraan ak ñi nga xam dañoo néew doole ak ñi nga xam ni dañ leen a war a jàppale ci am ndox wala ak wér gi yaram, luñ fajoo wala luñ naan. Loolu day mbir moo xam ni al infaq la fi sabilillah, maanaam fab sa ñaq def ko ci yoon Yàlla. Te loolu kenn ku ne gis na ci li ci alxuraan wax, Sëñ Tuubaa wax ko ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci. Kon maanaam képp kuy dégg suñ kaddu, 200 bëriwut, ndax boo ko defan connexion balaa jant so mu jeex. Te boo ko defee ci Sëñ Tuubaa ba ilaa yawmal qiyaam, say sët say sëtaat dañ wax ni symbole bi sun maam moo ko fi bàyyi woon ak sun baay. Kon loolu nañ ci soñ ñëpp. Man nag maa ngi dëkkee Touba Darul Minan ci Touba, bokk ci kuréelu Touba ca kanam ñi nga xam ne yëngu ci liggéey bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf Baye Moussa, jërëjëf Baye Fallou, jërëjëf ci kàddu yi. Kon noonu ngeen ko waxee rek, Yi soññe bu am solo boobu, waaye jërë ngeen jëf ci leeral gu am solo googu ni nga xamante ne si Touba ca kanam amee na ko solo ci Touba, waaye rawatina ci àdduna bi. Ndax comme niñ ko waxee rek, ndax dañuy wax ni dañoo jàpp ni Touba, waaye Touba ca kanam àdduna bi yëpp la. Waaw, Sénégal bi yëpp la. Ndax fii nii bari na dëkk yoo xam si ni ñoo ngi naa dëkk sàngam ca kanam, dëkk sàngam ca kanam. Loolu la ko waral. Kon màgg Touba ca kanam màgg moo waral dëkk yooyu ñoo ngay barkeelu ci barkeb Touba ca kanam, bay jëmmal seenu dëkk, di jëmal seenu dëkk ca kanam. Kon Touba ca kanam yemul ci Touba rek, ci Sénégal gépp la, ci àdduna bépp. Kon jërë ngeen jëf ci kàddu yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.